Général Ndour mooy samp béjjën noonu fii ci Ndaw Duru Kaolack waa Latmingué. Waaw, Général samp na béjjën. Waaw, donc l'avancée de Juma la, moom tamit samp na béjjën fii ci Ndaw Duru. Koni nopp. Waaw, doomu Joal Fadiouth ba ngoog. Waaw, day yëngal. Koni nopp. Waaw, yaa tay doo faj dafa samp championnat Qatar bi moom nopp. Waaw, Toubacouta Buur Saloum, l'avancée de Kaolack, waaye Mbine Souka le grand champion mu ngi noonu. Gaay na nañ sa tur moom Mbine Souka. Waaw, Mbine Souka ngoog, mbaru Kodou bu Toubacouta. Waaw, Laurent l'avancée de Sangako, moom tamit samp na béjjën fii ci Ndaw Duru. Ne nag du yëfu gone. Laurent ko samp béjjën de. Kon Laurent maa la ko Sika Mbaye wa day yëngal. Waaw. Senghor ya tàllal ko ci ñeent xibla am lu ca wax lamb ngi noonu. Kon Laurent. Waaw, ndeysaan, champion noonu samp béjjën. Lamb Ndaw Dur la, commune Latmingué, région de Kaolack. Waaw, champion yaa ngi di samp béjjën. Kii daa mel ni miinu ma ko ci gaay yi. Waaw, ku ko xam caay ma ko ci commentaire yi, waaye en tout cas am na taxawaayu mbër. Waaw. Day yëngal. Njool la, njool day sawar, maa la ko tey la. Waaw, aju fa jamuna soba xo sowola. Waaw, kii ban champion la ci gaay moom tamit? En tout cas dugg si ba xumb na de. Waaw, moom dafa saf mbër di. Waaw, mbër day sawar waay, ñëw ci mbër day sawar waay. Borom Ndambe, l'avancée de Gagny. Waaw, samp na béjjën de moom Ndambe. Mbaa bari woo problème comme sa turando bu mag bi ëpp nga ko jël ci caacaay bi. Waaw, su la neexee de mot nga mbër Ndambe.